Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
Salaamaaleykum, madame le préfet.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la jox kàddu gi ci CDD bi nga xam amal nañ ko am fii tey ci sous préfet kii préfecture bu Louga, di la bàyyi nga tënk ci lu gàtt.
Dëgg la kay. Kon ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, ñu ngi am mbégte ak kontaante vraiment bu ñu paree ndaje bi. Kon ndaje bi tey lu ko waral mooy pour waajal ziara Kokki bi. Ziara Kokki bi, foog naa ñëpp nuñ ko xamee, événement bu mag la, bu am dayo, boo xam ne lu ma ko waxee rek sag la si bépp doomu jullit, masatuma ñun ñu nekk fi si département boo xam ne Kokki si la bokk. Kon jaadu na, war na ñu waajal ko bu baax a baax ndax ñu mun ci am ndam. Tey nag dañuy woowoon comité d'organisation bi ak chef de service yëpp yu ko sekk pour mun a waajal événement bi.
Par rapport ak mesures yi nga xam te tënk nañ ko fi yëpp, kon lan la ñuy gën a xaar daal ci taxawaayu préfet ak gouvernement bi yëpp?
Waaw, xanaa taxawaay boo xam ne rek bu jaadu la, bu war, ah bu rafet, parce que lu ñuy wax rek tamit, ñun suñu rôle, suñu mission bokk na tamit di gunge këru diine yëpp. Kon wareef la sax, obligation la pour ñu mun ko def, masatuma nag lii nga xam ne nag lii mbégte la, ziara mbégte la, ziara boo xam ne la tam bu am solo si ñun torop. Kon taxawaay bu ci war dinañ ko ci def. Moo tax service bu ci nekk jël nga engagement, te engagement bi dinañ ko topp, dinañ ko suivre ba yëpp ñu mun ko doxal nu mu waree, ba ñu dem si ñu am si ndab bu kawe lool. Kon comité d'organisation bi déglu nañ leen tey, ku ci nekk wax na mbëbët bi loo xam ne yaakaar nga suñ ko defee dina taaral bés bi, dina ñu may ndab. Kon lépp chef de service yi engagé wu nañu, ñoom ñëpp, kenn manqué wul, ñëpp ñëw nañu. Ku ci nekk jox nañ na kàddu gi, jël nga ay engagement yoo xam ne suñu xel dal na ci, xam naa ne dinañ ko respecté.
En français, résumé.
Une rencontre préparatoire de la ziara de Koki. Donc cette ziara draine beaucoup de monde parce que c'est un événement majeur dans le département de Louga. Donc par rapport à cette rencontre, rappelez également, c'est une rencontre très importante, hein, pour tout musulman parce que comme on le sait, le Dara de Koki a formé plusieurs générations, hein, au Sénégal, même à travers le monde. Donc c'est un événement phare, majeur, hein, dans le calendrier des événements religieux du département et je dirais même du Sénégal. Donc, dès lors, il nous faut vraiment prendre les dispositions utiles pour que cet événement soit couronné de succès. Donc, c'est à cause de cela qu'on a tenu cette rencontre avec tous les acteurs concernés, notamment avec Madame le maire de Koki, le chef de village de Koki, le comité d'organisation et tous les services de l'État pour préparer ce grand événement qui aura lieu au mois de décembre 2021.
Merci, Madame le préfet. Madame le maire.
Maa ngi leen di fay, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi préfet ak chef de service yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, comité d'organisation bi, di yóbbante nuyoo ci sëñ Matar Naar Lo mi nga xam ne mooy directeur institut bi. Tey mbir mi tey ci loxoom la ne. Di wax na tey sant nañ Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Am na ndaje mu am solo tey moo xam ne préfet tey moo ko organisé woon. Ñu am ci yaakaar nag bu baax a baax a baax ci ndaje mi nga xam ne moom lañ jëm, ndax événement bu nekk da nga ko war a préparer, te préparation bi dal na xel, ndax daanaka nattaale nañ ci li nga xam ne mooy ndaje yi weesu. Te ba pare lépp loo xam ne war na ci ndaje mii di ñëw rek, ñi ci war a jël ay engagement ñëpp jël nañ ko ci. Ba tax na daal ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax, di xaar nag ba incha Allah rabbi bis baak jàmm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ñii ñëw ñëw ci jàmm, ñu ndaje ci jàmm. Lépp lu ñu xam ne tamit def nañ ko, ndax journée alxuraan la, lépp luñ fa jàng ci ay kaamil, lépp luñ fa ñaan, Yàlla sotti ko ci, def ko jàmm, sotti ko ci askanu Sénégal. Di wax nag en tant que collectivité territoriale, ñun lépp loo xam ne moo ñu war ca mais ca foofu rek, incha Allah dinañ ko def. Ñoo ngi taxaw, ñoo ngi dégloo lépp loo xam ne daal moom moo ci war, incha Allah rabbi. Ñaan nañ Yàlla suñ borom bi nga xam ne moom rek moo man, Yàlla nañ Yàlla gën a dimbale ba ñu def ci lu kawe suñu njort. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di invité ñëpp nag Kokki, incha Allahu rabbi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ki turu Sëriñ Kokki Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop, moom mi ñu fi teewal, ak ki turu population Kokki yëpp. Tey ñu ñëwoon toog fii ci préfet, doon def CDD pour préparer la journée bi ñu war a def le 26 décembre 2021, muy journée ziara Daara Kokki. Mu nekk it journée boo xamante ni bi dimension internationale la. Sénégal gépp ñoo ko moom, ñëpp it ñoo koy waajal, ndax journée doomu daara yëpp la, journée jullit yëpp la. Kon nag loolu buñ koy waajal, préfet jël na matukaay yi mu war a jël yëpp. Ki ndaje mi wane na ko, lépp lu mu waroon a jël, jël na ko, li mu waroon wax, wax na ko, taxaw na ki taxawaay bu mat sëkk, te loolu lañ doon xaar si moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan leen comme mus ko fekkee, suñ borom dogal mu fekke ko tey, mu am réussite bu kenn mësul am, ndax bu amee réussite, administration ñu am réussite. Ñun nag waa population Kokki, li ñuy wax di ko jàll suñu message mooy population bi yëpp nañ génn seen ay néeg, génn seen ay kër, dalal gan ñi, jox leen seen ay néeg. Loolu lañ ko doon defee at bu nekk. Tey loolu lañ koy fàttaliwaat ki turu Sëriñ Kokki, ñu xam ne gan ñi ñoom ñoo ko moom, seeni gana. Kon nañu waajal kër yi, waajal dal yi, génn kër yi, génn néeg yi, jox ko gan ñi, ñu toppatoo gan ñëpp, ziar bi jàll si jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant Yàlla baax a baax, di ñaanal Sëriñ Maxtaar Naar Lo, suñu borom sàmm ko, yàggal ko fi baax a baax ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def te jëmale ko kanam ba ñëpp teg seen bët, ak Baye Fall ak comité bi koy jàpp lépp ci liggéey bi. Suñu borom sàmm leen, taxaw leen. Jërëjëf.
Yaa te ji yaa ñëwoon fii ci Louga, àndoon ak Serigne Fallou ak équipe bi nga xam ñoo jógee daara ji pour préparer CDD bi nga xamante ni madame le préfet moo ko doon jiite fii. Kon yow mi nga xam yaa jiite comité d'organisation foofu ci daara ji, sa xalaat lañ soxla woon ci nga xamante ni mooy CDD bi nga xam amal nañ ko fay tey fii ci Louga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi madame le préfet ak ñim seqal liggéey ñëpp, di ko nuyu ci turu Serigne Makhtar ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale ca liggéey ba. Di am mbégte lool ci déroulement bi nga xamante ni moom la réunion bi déroulé. Mu nekk réunion bu am solo boo xamante ni wax nañ ci tomb yu bari yoo xamante ni dafa concerné daje bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal Kokki 26 décembre bii ñu jëm 2021. Mu nekk daje bu ñu baaxoo amal, nekk daje boo xamante ni li ko tax a jóg du dara lu dul dimbale xale ya nga xamante ni ñoo fa nekk di jàng, man leen a assister ba ñu gën a nekk ci ay conditions yu baax, gën a mën a jàng, gën a mën a taxaw taxawaay boo xamante ni ëllëg buñ fi jógee dañuy nekk ay citoyen modèle yoo xamante ni dañuy jariñ seen bopp, di jariñ seen i mbokk, di jariñ seen réew. Loolu rek moo waraloon ndaje bi. Sant nañ préfet bu baax a baax ci taxawaay bi, sant monsieur le sous-préfet, sant madame le maire, sant chef de village ak mboolem service yi nga xamante ni teew nañ ci, ak membre d'organisation bi nga xamante ni ñoom ñëpp teew nañ. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, mu nekk ndam ci l'islam, ndam ci région Louga, ndam ci Sénégal, ndam ci àdduna bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.